19 gi nga xam te ne nag bésub tey Sénégal am na lu toll ci 13 655 cas yoo xamante ni am na fi ci réew mi, waaye itam lu toll rek ci 284 nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Muy nag yokkuteef ak lawteef goo xam te ni jamono ji ëlëm na askan wi. Niki noonu ñii di autorité sanitaire yi, donte ni nag ayu bés bi gis nañ ni lii di lim bi xaw naa wàññeeku. Aminata Dramé.
6 weer ak léegi bi Sénégal tàmbalee ak jàngoro ji di coronavirus, crise sanitaire boo xamante ni am na ay gàllankoor ci wàllum koom, ndax jot naa yëngal ak secteur d'activité yu bëri. Ci bésu 2 fan ci weeru mars ci la réew mi enregistré kaw bu njëkk bi. Bu bag léegi bilan bi di gën di yokk di dem. Jamono ji ñu ngi toll ci 13 655 cas positif yu ñu déclaré, 9483 yu jot a wér, 284 ñàkk seeni bakkan, 3886 ñu ngi sous traitement. Mu di lu doy waar te tiital torop askan wi, même bu fekkee ne nemmeeku nañ ni jamono yi lim baa ngi wàññeeku. Ci fàttali, ci 2 fan ci weeru mars ci la Sénégal nemmeeku kaawam bu njëkkam. Ci bisu 26 ci weeru mars ci la egg ci limu 100 cas. Ci 31 ci weeru mars ci la Sénégal daal di enregistré premier décès bu njëkk. Waaye teewul ba tey ñu ngi jëm a xool nu ñuy dàqale bi la jàngoro.
Li jëm nag ci wàllu woowu ba léegi rek, ñu gis ni ci ayu bés bi 100 boo jël daanaka 5 ya rek la réewum Sénégal daal di am nag ñeel wàllu ci place ci lii di wopp coronavirus gi, muy ay lim yoo xamante ni daal dina dalal xel bu ñu sukkandikoo ci professeur Bamba Kane. Waaye nag jaragul ñuy naagu, ndaxte xamaguñu ne ndaxam egsi nañ ci pic bi wala déet. Faaw rek ñu xaar beneen ayu bés ngir xool ndax mbir ma dina fa daal di tagga témbe. Waaye liñ gis itam moom moo di ne amul ku ñàkk bakkanam niki démb, te itam kaa yi nga xam te ni nag ña nga woon Sowétas am na tàmbali nañ faa jénn. Professeur Bamba Kane, ñu teewlu ko.
Dafa teel pour ñu wax, parce que ci 3 fan rek mënuñu ci basé wu pour wax que ni situation bi fi mu toll nii dafay évoluer vers une situation normale wala déet. Dañuy ñaan lii nekk loo xamante ne nii luy xaw a yàgg la dans le temps, maanaam bu fekkee ne dawaat na ay semaine ci kanam, su boobaa mën nañoo wax ne génn nañ ci feebar bi fi nga xamee ne fa la gënoon a méttee, maanaam fa la gënoon takarnaase. Te encore une fois, balaa ñu ko ñu néggandiku tuuti, ñu bañ a naagu, continuer mesure barrières yi, ndax mel na ni mesures yi commencé na def effet, mais fii ak ay semaine nag ci la ñuy xam réellement ba xam lii dafa doon loo xam ne luy continuer la wala dafa doonoon loo xam ne rek dafa ñëw nii daal di demaat.
Mu ngoog kon, Ndeye Dime.
Xam nga rek ci wàllum santé bi moom, suba incha Allah ci la ñu war a am 6 mois bi fi feebar bi duggee ak léegi. Donc yaakaar naa ni autorités yi du ñu def comme nañ defoon bee passé, parce que bee passé defuñu conférence de presse, gindiwuñu askan wi. Fan yi ñu ngi wax ni affaire yi wàññeeku na, mais si lan la ñu basé wu pour wax ni affaire bi wàññeeku na? Parce que man day xam li ma gis mooy test yi bu teyee ñu yokk ko, bu subaa ñu wàññi ko. Te professeur Cheikh Soxna daf ko doon wax ni tant que dépisté wuñu ñu bëree bëri bëri ci askan wi, mënuñu xam ñan ak ñan ñoo am feebar bi. Dañ koy rafetlu, mais boo xoolee tey sur 15 millions d'habitants, ñaata la ñu ci dépisté, ñaata la ñu defal test? Soo ko doon calculer tey ak boobu ba léegi si 150 000 ci lay war a toll. Donc suba occasion la ñu def conférence de presse, te ngir Yàlla ñu bàyyi journalistes yi poser leen ay questions, non pas pour ñëw kenn ku nekk wax li ngay wax nga dem sa yoon. Parce que pic bi moom instant bi, bon, yaakaaruma ni egg nañ fa. Xëy na stabilité la ñuy mën a wax. Ñi nga xam te ne seen xel dafa màcc ci wàllu wér-gi-yaram ñëw ma gën a comprendre foofu li may wax. Mais par exemple fii mu toll nii ak ni feebar bi wàññeekoo ci li ñu wax, plateau lañ koy tuddee. Donc mënaguñu wax pic, mais fi mu nekk nii tamit mën nañu expliquer li tax xëy na feebar bi wàññeeku. Xëy na population bi ñoo jël seen responsabilité di takk seeni masque. Waaye ak lu mu ci mënti xew, suba encore une fois ñu ngi leen di xaar ci ay explication.
Mansour.
Nga commencé ba léegi ay jàmbat doon nga commencé, muy jàngalekat yi ak seen jàmbat, muy ñi nga xam ne terre bi dafa jaar ci ñoom ak seen ay jàmbat, étudiants yi ak seen ay jàmbat, agent de santé ak seen ay jàmbat ñoom itam. Parce que ku nekk gis nga santé moom bokk na ci doom ji amul wenn bu mu nàmpi ci Sénégal. Bérébu fajukaay yi doyul. Bi ci mujj rek ci ay bis bi ñu ngi xayma ci benn semaine lu toll ci 78 agents de santé yu am coronavirus. Bi ñu commencé ak léegi toll nañu ci 200. Li ñu gën a demandé def ci taxaw seetlu mooy war nañu am ay équipement. C'est-à-dire que mooy ñi ñu yóbbu ci front bi pour ñu guerre yi, seen ay matériel sax doyul. Alors.
Moment boobu ñu ngi xayma ñaata milliards moo dugg ci coronavirus. Am nañu ci gagné ay marché yu bëree bëri, te Yàlla xam na ni amalu ñu njëriñ benn yoon askanu ci xeexum Covid 19. Bu weesoo masque ba ñuy jënd la ci seen poche la jëm ak seen ay doom. Donc ñu war a indi ay leeral. Tey ñu ngi demandé ay factures yu leer yu bàyyeekoo ci ministre bi yoroon wàllu séddaleem ceeb mi nga xam ni ku nekk xam ne kit ya na mu demee du noonee la complété ci réew mi. Loolu lépp boo ko dajalee tey, agent de santé yi fu mel ni Wakaam ni mu bëree ay nit nga xam ne am na ay jamono ci bi corona bi soo commencé, nga xam ne demoon na ba maire bi réagir, bokk na ci gox yi ëppoon coronavirus. Ña nekk ci bérébu fajukaay yi dem di ñaxtu ba seen i nattangoo dem di leen dooleeli, day gën a yokkaat tiitaange ci ni man damay foog ni ñiy jiite tey saytu secteur yi du ñu déglu, du ñu xool li xew, wala dañuy demee ci ni mu ma neexee, nu ngeen réagir baax na, wala yëf yi daf leen dépassé, wala Sénégal daa mujj doon mool wu màmm. En tout cas xel mënta nangu fenn ci benn réew ak fii Covid 19 ji toll, ñuy sàggane ay agent de santé ba ñuy dox di ñaxtu ci mbedd mi comme ça.
Ñu wax ci leneen muy rek tolluwaayu napp gi fii ci biir Sénégal. Mu nekk nag secteur boo xamante ne ña ca ne jamono ji dañoo ëlëmu. La ko sabab moom moo di ne licence yi nañu koy joxe teguwul ci yoon nee ñu, waaye itam leerul. Rax ci dolli am na yeneen jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni dafa mel ni autorités yi dañ cee teg seen tànk, waral ba conseil interprofessionnel bi ëmb ñi napp artisanal di sàkku nag ci autorités yi ñu indi ci ay leerange. Samba Gueye mooy seen jiit, ñu teewlu ko.
Am na lu mat 57 bateau yoo xam ne ñu ngi ay licence la ñuy laaj pour jot ko. Amoon na pavillon bu fi nekkoon aussi si ñu ngi laaj fii mu nekk jën manqué na fi. Ba pêche artisanale bi ñu def, ñu waxoon ni bu kenn dugalati benn gaal bu bees ci biir. Bu fekkee ni lii dañ ko aaye, ñii di ko bàyyi, te li nga xam ni pêche industrielle la, ñii ko bàyyi ay bateau yoo xam ne ay bateau étranger la, ñun ñi nga xam ne moom lay jàpp ñu koy jàpp. Kenn ku nekk remarqué na ni depuis plus de 6 mois amul kenn ku lekk jën bu baax. Kon donc ñun suñu métier dafay commencer pare, parce que li nga xam ne moom moo fi xew léegi, bu njëkk amu fi woon. Dañ doon toog di discuter, di waxtaan, mu dialogue bi, mais le dialogue là, bon, donc c'est presque rompu, amul transparence.
Pont bu Njambalang nga xamante ne nag ay nit yoo xam ne dañu yoroon ay ngànnaay bëggoon nañu ko daaneel atum 2018, jamono ji ñu ngi koy nag defaraat. Muy nekk mbir moo xam ne dina daal di rek jénne ci gafak Sénégal lu toll ci 2 milliards ci suñuy koppar. Mu nekk itam liggéey boo xamante ni dina nag daal di am rek lu toll ci 6 weer. Waral nag autorité yi daal di taxawal foofu ab bac militaire boo xam ni dina tax askan wi di mën di dem ak a ñëw di fa lijjanti seeni soxla. Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo.
Alarba yemu ak 3 fan ci weeru mai ci atum 2018, ci jamono 1 heure du matin la ay nit ngànnaayoo ay fetel bëggoon saboter ak ay engins explosifs pont bu Ñambalan, di ab acte bi nga xamante ne maire bu Nyassia di ko ñaawlu ba jamono ji.
At 2 at ci ginnaaw amoon na loo xam ne lu buñ fi tegoon mu yëngal pont bi ba am ko ci ñàkk ci nappkat yi.
Pont bi li nga xamante ne moo relier département yu Ziguinchor ak bu Oussouye dinañ ko defaraat. Liggéey bi door nañu ko niki mardi bile ci teewaay gouverneur bu Ziguinchor.
Li jaadu mooy ñun ñuy ñëw saytu liggéey bi nu muy doxee pour xool ndax condition de sécurité yëpp dajaloo na.
Defaraat bu pont bile dina dem ba 6 weer te dina coûter nguuru Sénégal lu toll ci 2 milliards ak 400 millions ci sunu koppar.
Donc coût projet bi, maa ngi koy fàttali, 2 milliards 400 la. Et fin travaux yi, c'est prévu pour le mois de décembre 2020.
Ngir nag fexe ba dem bi ak dikk bi daa di yemb ci boobule axe, autorité yi daa di taxawal ab benn bac militaire bi nga xamante ne moom mooy traversé wuloo askan wi. Boobule bac sax daanaka def na rotation officielle mardi bile ci kanam autorité administrative ya.
Société civile yi tënku ci CEDEAO, ñoom nag ña ngay ñaawlu rek coowal ñetteelu mandat yi ñuy dégg ci réew yi nga xamante ni ñoo tënku ci CEDEAO googule. Ba tax na nag nee nañu bàyyi constitution yi ñuy caxat caxatee. Looloo waral sax ñu amal ab daje taskatu xibaar yi ni ki tey ji ci suba fii ci Ndakaaru. Tidiane Diallo.
Waa société civile sous-régionale dañoo bëgg CEDEAO nekk kuréel bu défendre intérêt communauté bi. Lii le daal waa société civile sous-régionale fixé woon objectif ci atum 2020, waaye suñu gisee lu xew ca Mali, waa CEDEAO daal dañoo échec ci mbir mi.
État chef d'état yi, njiit yi di daje ci ay sommet di waxtaan, waaye ñu dem ci CEDEAO boo xam ne CEDEAO des peuples la, mooy askan wi moom moo koy yor, askan wi moo ciy jëriñu, askan wi lay amal njëriñ. At mii nag la ñu waroon jëmmal loolu. Loolu ñu def dafa lajj.
Taxawaayu waa CEDEAO ci crise malienne yi rafetluñu ko, te ñoom sax dañoo jàpp ne de respecté wuñu charte yi.
Ñu ne leen les peuples de la CEDEAO ànduñu ak CEDEAO ci li mu def di ko daan Mali.
Ci wàllum troisième mandat bi ànduñu ci, te ñu ngi interpellé njiitu réew mi nekk CEDEAO nañu jël seen responsabilité ci mbir mi.
Di question wu troisième mandat, benn askanu Afrique sowu jant àndu ci amul.
Ñoom ñi le dañoo bëgg ñu réformer CEDEAO ngir mu nekk fii ngir askan wi, mais pas ay njiitu réew.
Ñu daal di rek xuus ci seen gis-gis ci wàllu woowu.
Alors, ni ko waa société civile waxee, loolu mooy yoon. Bu ñu nekkee ci gox yoo xam ne dañu tënk ci benn kuréel ci Afrique de l'Ouest, kenn ku nekk yaa ngi sa ay pexe pour indi troisième mandat boo xam ne xam nga ni da ngay jalgati constitution, mu mel ni dafa am tawat ji wàllaate. Jaadu na société civile bu Sénégal yëglu, mais lëkkatloo ci ak organisation yi nga xam ne xëy na am nañu ay bànqaas ci réew yooyu. Mais aussi surtout faaw ñu liggéey ak seen yeneen nattaangooy société civile yi nekk ci réew yooyu, ñu alerter itam organisation internationaux yi ba ñu xam ni li am ci Afrique de l'Ouest danger la. Boo amee ñaari mandat daf cay yem, muy lu ñu tënk ci constitution bi, mais saa boo bëggee continuer sa pal, da ngay ñëw soppili constitution bi, benn jalgati boo xamante ni bi dafa jéggi dayoo. Defe naa ni loolu lu ñu war a internationaliser la, xeex ko, combattre ko, ñu jële ko ci Afrique pour démocratie man fi sax.
Ndeye Dime.
Waaw, pour man changer wala di ut ay coppite ci constitution moo nekkul yoon. Parce que à chaque fois boo jëlee exemple États-Unis, dañuy wax ne woy Sénégal wala Afrique du États-Unis, mais États-Unis président sañu fa taxaw di laal dara ci constitution bi, parce que lu ñu tënk la, ñëpp war ko jëfee. Mais fii seetlu bi mooy bu fekkente ne ni da nga xool ba ci biir xam ne li nekk ci constitution bi arrangé wu la, te lu ci ëpp nag mbiru maanaam lijjantiwaat nooy def ba toogaat ci boppu nguur gi mooy gën a sabab des fois li tax ñuy laal constitution bi. Ci président Ablaye Wade bi mu fi nekkee, li mu laal constitution bi ëpp na 10 fois. Macky Sall aussi gis nañ laal na constitution bi. Dëkk Afrique tey jii, Ouattara laal na constitution bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni yëpp tey jii boo xoolee finalité bi, li ci biir yëpp tey mooy peut-être bañ a gaaw a jóge ci boppu nguur gi. Alors tey jii nag pour man jot na CEDEAO bi nga xamante ne nii ñoom à chaque fois léeg-léeg su fekkente ni putsch dafa am, comme li nga xamante ne nii moo xew ci Mali, gis nañ leen ñu dégg leen ni militaire nañ delloo nguur gi. Man aussi jàpp naa ne CEDEAO tamit texam yi war na ko xoolaat, di wax ak chef d'État yi nga xamante ne nii ku ci laal constitution yi da am ay charte yu ñu la teg ñu daan la ko, parce que constitution dafa sacré, kenn waru ko laal. Boo ci yokkul lu baax lu amal njariñ askan wi waroo cee.